Ko ci.
Sëriñ bi, lan mooy problème bi?
Asalaamaaleykum waa Zik FM. Man Alassane Diaw laa tudd, dëkk Wassakode Mbaye la. Problème bi, suñu xale yi ñoo demoon Mali di liggéey, gars yi jàppaleen foofu. Xale yi sa benn kenn ki Seydou Ndiaye la tudd, keneen ki Abdoul Konté, keneen ki Hamidou Sy la tudd. Ñoom ñett ñoo demoon foofu di liggéey, gars yi jàppaleen foofu, kidnappé leen, yóbbu leen. Léegi nag bis boobu depuis di 2 août wala le 3, le 2 août ci biir vendredi bi léegi gars yi kidnappé leen, yóbbu leen. Depuis temps boobu ba léegi ñun dem nañu ambassade, suñu xale yu nekk Mali dem nañu ambassade Sénégal bu nekk Mali, ba léegi waxu ci dara. Depuis temps boobu nag ba léegi ñun ñu ngi fii ci Sénégal, lekkutuñu, naanatuñu, defuñu dara, ñu ngi fii di xalaat xale yi. Ba léegi xamul ci xale yi dara. Lu ñu bëggoon nag waa Sénégal, état bi dimbaliñ, président bu déggee wax bi dimbaliñ, wala premier ministre, wala ministre de l'intérieur, wala ministre extérieur, ñu dimbaliñ ci wax bi, ci ñu xool xale bi ndax dund nañ wala def nañu leneen, ñun tamit ñu xam. Loolu rek la ñu bëgg ci état bi dimbaliñ ci, ak yow ngeen dimbaliñ ci Yàlla rek tax. Ñun sonn nañu, sonn nañ, dañu sonn, dañu sonn. Seen un mois léegi xamuñ affaire bi la demee.
Seen xale yi nekk foofu noonu Mali dañu yore fii ay jabar ak ay doom.
Seen jabar yi ngi nii, yi ngi fii, seen yaay yi ñu ngi fii, seen papa yi ñu ngi fii, am nañu fii ay kër. Yónni naa la vidéo yi yéen seen kër ak seen yaay yoon moo nekk foofu di wax ci vidéo bi, waaw.
D'accord.
Wassakode Mbaye la ñu tudd, commune de Ogo, réseau de Matam, foofu la ñu dëkk.
D'accord. Grand, xale yi dañoo yàggoon di jógee Sénégal fii di dem Mali di liggéey, wala dañuy seen bii mooy seen première dem?
Yàgg nañu dem, dañuy yàgg dem di ñëm dem foofu muy seen liggéeykaay, dañuy yàgg foofu si dem di ñëw. Kenn ki am na foofu 3 at di dem di dem di ñëw. Keneen ki yàggul jógee fii dem foofu, parce que fii la ñëwoon, fii la koor ba pare, dafa woor fii ba pare demaat delluwaat foofu. Keneen kii foofu la nekkoon, foofu moom yàgg na foofu.
Ok, ñoom yàgg nañ di nekk Mali di ñëw di fa liggéey, mais dañuy def ça changement, buñ toogee foofu lu yàgg ñu ñëwaat fii, après gis seen njaboot di delluwaat Mali di liggéey. Mosuñu fa am benn problème bu ngeen yëg?
Musuñu ci am benn problème. Te seen mag bu ñuy bokk ak ñoom ndeeg baay, ñoom famille, moom yàgg na foofu, moom am na foofu 20 at mu ngi foofu. Moom kër la yor foofu, lépp la yor foofu, mooy seen njaati ko foofu, mais nekkuñu ay benn kër.
Ñan ñoo leen jàpp d'abord? Ay policier la wala ay gendarme la wala?
Ay militaire ñoo leen jàpp. Moo ñëw collecter kër gi ba fuyee kër gi yëpp. Ñu nekkoon foofu ay bambara, ay tukulóor, ay ñëpp ñoo nekkoon ci kër gi. Léegi ni ñu fuyee kër gi yëpp ba pare, yeew ñoom ñett, def leen ci oto yi.
Ok.
Borom kër génn mu ne ci ñii ñu leen yóbbu nag, ñii defuñu dara, ñii ay commercial lañ, ay sénégalais lañ. Boo leen yóbbee mu ne ñu ne paa bi demal toog, si noonu ñu ray la.
D'accord. Kon militaire bi ñu ñëwee dañoo fuyate kër gi yëpp, am na ñeneen ñu fa nekkoon mais laaluñu leen, seen ñetti xale yi rek lañ jël yóbbu.
Kese, ñoom ñu ñetti xale yi rek ñu yóbbu, ñi si des nag yóbbu nañ seen bagage yëpp.
Ah, ñi si des dañoo yóbbu seen bagage yi.
Waaw, fuy leen yóbbu seen bagage yëpp, bambara yi ak ñëpp ñu si nekkoon ñoom ñëpp, mais ñoom xale yi dañuy fuy yóbbu seen bagage, yóbbu leen encore.
D'accord. Xanaa xale yi dafa am lenn loo xamante ne dañ ko doon def lu ñuy doon tere ci dëkk bi wala?
Ah, wax dëgg Yàlla, ñun di xam fii si Sénégal lañ nekk, mais musuñu dégg xale yi ñuy def foofu lu dul yoon, wax dëgg Yàlla. Mais même seen mag bi, seen mag bu nekk foofu, seede nañu ñu xale yi defuñu dara. Même pas bu nekk foofu, seen njaati bi bambara bi, seede nañu xale yi musuñu def dara. Ay ñoom ay commerce la ñuy dem ci ñëw, si luumu yi la ñuy dem ci ñëw.
D'accord. Kon yéen li ngeen jàpp, da ngeen jàpp ne peut-être xale yi bu fekkee ne maanaam dañ leen a jàpp yóbbu leen, dañ leen jaawale wala dara.
Man loolu laa, loolu man ñun suñu bopp, même seen mag bu nekk foofu loolu la yaakaar, dañuy jaawale xale yi, mais xale yi musuñu def dara. Moom muy seen njaati gi foofu, xale yi musuñu def foofu dara.
D'accord. Ci bu fekkee ne dëkk jàmbur ngeen nekk, am na foofu noonu ambassade bu nekk foofu noonu, est-ce que yéen dem ngeen foofu pour def ay jéego?
Si biis boobu xale yi nekk Bamako yëpp dem nañu si ambassade Sénégal, foofu la ñu yendu ba gis ambassade bi si boppam. Sama benn xarit bu nekk fii ci Colobane, moom am na numéro ambassade Sénégal bu nekk foofu, mais ba léegi ambassade bi addu ci, waxu ci dara ba léegi waxu ci dara. Même Sénégal fii nii, suñu maire bu nekkee te fee Fuuta, moom tamit musoon na def benn audio, mais ba léegi moom tamit waxu ci dara. Mais xam damuñu xamoon ne ñu ngi wax ci suuf, xamuñu, mais nag ñun moom dañu jaaxle, lekkatuñu, naanatuñu, defuñu dara. Surtout nag boo demee si Wassakode Mbaye la tey, dafa mel ni bis bu nekk dëj moo nekk foofu. Ñoom ñëpp ñu ne tëj, parce que ñetti xale nga jëlee si dëkk nga yóbbu leen, ñoom ñoo doon dundal seen njaboot. Wax dëgg Yàlla, foofu moom de dafa day waar.
D'accord. Léegi yéen seen problème mooy maanaam ñoom bi ñu ñëwee jël leen ci biir kër gi, xamoo leen ban kaso lañ leen yóbbu, bu fekkee ne ci kaso yi lañ leen yóbbu wala ak feneen fu ñu leen mënti yóbbu, yéen gisoo leen xale yi depuis boobu?
Depuis boobu déggutuñu leen.
Xamutu leen sax fan la xale yi fu ñuy war a yóbbu xale yi ba léegi.
Kon xamoo leen actuellement ni xale yi ñu ngi dund wala dee nañ?
Xamuñu ci dara, wax dëgg Yàlla, fekkee duñu wax dëgg rek, xamuñu ci dara.
D'accord, léegi maanaam seen mag bi nga xamante ne moom moo nekk foofu, nga ne am na fa presque 20 at, moom depuis boobu ak léegi yan information la leen wax ci xale yi?
Ñoom kay moom mu ngi dugg di génn di yéeg di wàcc, di wut information, di dem si ambassade bi, di dem si musul na dem sax si rebelle yi dekk foofu noonu si kii bi, ñu ne kooku nee na moom yóbbul loolu.
Ñi duggoon foofu di leen jël dañoo nëbboon seen kanam.
Dañu mbubboo seen kanam kabule.
Dañoo kakule woon.
Waaw.
D'accord, léegi yéen li ngeen bëgg lan la?
Ñun de lu ñu bëgg am Mali, Sénégal fii si président mu yëg ko pour ñu dimbale leen, wala premier ministre wala ministre de l'intérieur wala ministre intérieur, xooleen ñu affaire bi, xale yi ndax ñu ngi dund wala ñu ngi dee, ñu xam ñun tamit ñu xam ñu affaire bi féete benn bor. Mais Sénégal yi ñi fii ci Sénégal dégguñu ci kenn ci abdu ci affaire bi. Ambassade, suñu ambassade bu nekk seen ambassade, suñu ambassade bu nekk Mali foo kooku yëg na, mais ba léegi waxu ci. Ñun dañu bëgg Sénégal fii nii président dimbale ñu wala premier ministre ñu dégg wax bi, ñu dimbale nañ ci kii bi ci xale yi, ñetti xale, ñetti xool ñetti xale te ñoo am ñoo ay waa Sénégal lañ, seen njaboot lañ.
Fàttali ma xale yi seen tur yi.
Xale yi kenn ki Seydou Ndiaye la tudd, Abdoul Konté, Hamidou Sy.
D'accord, Mali am na ay association yoo xamante ne nii maanaam sénégalais yi ñoom ñoo koy bokk. Est-ce que association boobu jóg na taxaw pour jàppale leen ci xeex bi ngeen nekk nii?
Ñun suñ association bu nekk foofu waa Fuuta ñu nekk foofu noonu, ñun dem nañu ambassade bi, demaat dem nañu même démb sax ñun wax nañu ak ñoom, ñu ne lundi prochain incha Allah dañuy demaat si ambassade bi, xool ambassade bi lan lay wax encore. Incha Allah lundi prochain dañuy dem foofu.
D'accord.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Kii li mu wax dégg nga ko, lan nga si mën dolli?
Ah, en tout cas moom vraiment depuis affaire bi amee bu léegi ñun ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Vraiment sonn na ci moom tamit, sonn na ci trop parce que kenn ki nee na kenn ki jarbaatam la jël soxna quoi. Vraiment depuis boobu chaque jour même liggéeyam day tardé liggéeyam sax, da ciy dem di ñëw rek. Fu mu yaakaar daal bu waxee dinañ ko dégg, chaque jour mu ngi si dem. Waaw, ñett borom kër moom bu ñu leen yóbbee kenn xamul fu ñu leen yóbbu. Vraiment vraiment loolu dafa xaw a métti trop quoi. Waaw, moom ñu ngi koy métti lu te ñu ngi ñaan état bi def ci lu mu war a def quoi, dimbali ñu xam ci dara. Bu ñu xamee dañu ñu ngi dund wala ñu ngi dee, ñu jéem a wut beneen solution nu ñuy def. Mais boo ci xamul dara, njabootam du ñu lekk, du ñu naan, famille yëpp ñu ngi sonn.
Wallahi.
Waaw, surtout waa dëkk bi chaque jour buy ñëwee ñu ngi kenn xamul lu ñuy def daal. État bi jàppale na ci moom ñu xam ci dara, loolu la ñu bëgg.
D'accord, yéen li ngeen bëgg leen la maanaam xale yi même bu fekkee ne dañoo def lu dul yoon ñu jàpp leen foofu, ñu wax leen fan lañ nekk, ngeen dem ngeen gis leen.
Voilà, loolu rek.
Ñu xam ne dee nañu wala dund nañ, ñu ngi foofu, ñu ngi ci côté ji ci béréb nangam.
D'accord. Seen kàddu gu mujj lan la?
Suñu kàddu bu mujj bu mooy état bi dimbale ñu si Yàlla tey tak yow même yow mii sa bopp moom waa Zik FM ngeen dimbale ñu ba état bi jot suñu xale yi, ñu dimbale ñu xale yi génn. Seydou Ndiaye, Abdoul Konté, Hamidou Sy, ñoom ñett ñoo nekk foofu ci dëkk bu ñuy wax jigéen ñi.
Dëkk bi nu mu tudd nga ne?
Jigéen ñi, jigéen ñi, jigéen ñi la dëkk bi tudd.
Jigéen ñi.
Waaw.
Dëkk bi ñu leen jàppee Mali.
Fu ñu foofu, waaw, su xale yi nekk foofu la ñuy jàppee xale yi.
Ok.
Foofu la xale yi doon liggéey. Jigéen ñi la dëkk bi tudd.
Jigéen ñi, ok.
Waaw, dañu bëgg Sénégal yi état bi dimbale ñu bu ñu xam xale yi, suñu xale yi fu ñu nekk ci dëkk ci Mali.
D'accord.
Ci rek tax ñun da sonn nañu, sonn nañu sa waay, sonn nañu, sonn nañu, sonn nañu. Ñu dimbale ci Yàlla rek tax sa waay.
D'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf.